Asalaamaaleykum wa rahmatullah, mbokk yi siifur seen bii di Karbala TV, Karbala Niang TV, ñoo ngi leen nuyuwaat baax, di leen siyaara ci seen émission bii di Karbala Santé. Ñu dikkaat ak yéen ba tey di leen waxaat ne seen pharmacie médicale Karbala Plante ñengeen garab yi yemb na fi. Man ngeen woote ci 77 688 59 50 wala yeneen numéro yi nga xamante moom ngeen seen noonu ci vidéo bi, incha allah. Tey nag ñoo ngi ñëw yéen ci seen feebar bii di kestu. Feebar kestu nag di feebar boo xamante feebar bu doy waar la, bu xam ne mën naa gàllankoor lu baree bare ci suñ mbokk soxna yi. Moom nag aw melokaanam bokk na ci ay picc, daan ay picc wala mu def ndox di nekk ci barabu nenukaay, place nenukaay fi lay nekk. Kes nag am nay xeet, ndax nit ki bu fekkee da koo amee mën na koo gàllankoor ba du mën a am doom, mën na koo tee am doom. Ba tey it moom boo ko fajul mën naa dem ba jural ko cancer, wala it muy faral di tuur ndox deret lu bari. Ni muy feeñoo ci nit ki nag moo ngi nii. Moom ci boppam mën naa tax nit ki ay réglam dootu normal, maanaam di ko gis ñaari yoon ci benn weer wi, te loolu it warta demee noonu. Mën naa toog it ay weer, lu ma ñaari weer te dugg gis, te loolu ba tey warta demee noonu, ndax weer wu nekk nit ki war naa gis règle. Wala mu koy gis muy dagg-daggee, maam mu ngi ñëw ci weer wu nekk, waaye li mu war a ñëw bu fekkee nit ki 4 fan la koy gis, mu gis ko tey, suba mu jeex, moom yaagaan seen ëllëg si mu ñëwaat. Te loolu it xam nga ne doxut, ndax bu xasee ba ñëw rek dafa war a dem ba mat mu soog a dagg, nga xam ne weer woo dootu ko ci gisaat. Moom kes ba tey day waral lool. Ba tey day waral ci nit ki seere, day waral nit ki di faral di ngelawal lu bari. Ba tey it day waral nit ki di saw lu bari, wala muy saw muy metti, wala sax léeg-léeg du mën a saw. Yooyu yëpp moom da koy waral. Ñi nga xam ne nag ñoom la gën a yeb mooy ñi nga xam ne duñ sëy ni mu ware, am seenu sëy jaaru joon, ñooy ñi nga xamante ni ñoom la gën a yeb. Wala ñi nga xamante ni duñ nàmpal. Kon nàmpal moom am na solo lool, ndax mën na la aar ci xeet feebar yu bari, te bu dul njariñ yi nga xamante moom lay amal ci sa doom ji rek. Ndax nit ñi daal war nañoo bàyyiwaat xel lu baax. Bu fekkente ni ñi nga xam ne dañ koy def ngir wàllum weene gi demee noonu, fi mu toll nii médecine weesu na foofu, ndax médecine wàllum plante bi am na ci yoo xam ne am na ci seen pharmacie bi di pharmacie médicale Karbala Plante ñangeen, yoo xam ne jigéen gooy jëfandikoo ay weenam du wàcc, te it forme moom ni mu bëgg mel ko rek lay mel ci kàttanu Yàlla. Bokk na nag li nga xamante ne maanaam dana ci dimbali nit ki mooy njarum carotte. Carotte nga jël ko di ko def jus di ko naan. Boo ko dee def moom maanaam bu doon metti dana kalmu, metti bi doon dana kalmu ba dootu metti, te it li nga doon faral di ngelawal lu bari day dañ. Ba tey jus jinjeer it baax na ci, nga di ko naan baax na ci lool. Di naan limon nag moom loolu moom njëriñ li ci nekk dafa bari, mooy jus limon citron di ko naan, ndax day dindi seere gi nga xamante ni moom lay indil. Ba tey it bu fekkonte ni dalaa yeb sax, boo ko dee naan moom dana dem ba maanaam dana la moytu bu baax a baax a baax a baax baax. Moom kii boobu limon kes daal, mbokk yi noonu ñu leen ko waxee, feebar la boo xam ne feebar bu doy waar la te sonal lool suñ mbokki jigéen ñi. Kon nag ñoonu lañ ko leerale rek ngir koo xamante ni gis nga ne daal am nga ko, nga teel cee jóg, ndax gàllankoor yi nga xam ne da koy def nit ki day bari, ndax dafa am yoo xam ne dafa xaw a neexut a dëkkaale Muy ñàkk am doom ak rawatina di ngelawal lu bari ak di tuur deret lu bari, wala ñàkk a gis régal yu normal muy jëlal, wala ngay dem ba toog ba ab diir ba yaakaar ne da nga ëmb te fekk yoo ëmboo, wala toog lu mat 2 weer 3 weer te doo gis régal, wala régal bu ñëw di dagg-daggee. Loolu daal soxna yi lu metti la, lu doy waar la. Yàlla na suñu borom saafara ñu ñëpp rek, faj aajo yi, saafara tawat yi, barke Alxuraan karim. Seen mbokk la woon Seexuna Ñaŋ Karbala fi Tuubaa Kër Ñaŋ. Wa adim salaataka bi salaami ala nabi fi alihi wa sahbihi ya waahid. Jërë ngeen jëf.